Frères bi leen indil gamme vite fait ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Jërëjëf, jaajëf Aliou, jërë ngeen jëf Yacine. Internautes yeeg auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas ci biir RFM 94.0, 94.13. Jaa ngeen jëf ci bàyyi xel gi, teewlu geeg kóolute gi. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, ñaanal leen jàmm, nuyu également sama waa ji Passe Partout.
Passe.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ngeen def?
Ñu sant bu baax.
Ngeen defa coono yi?
Di la ziar, sant nañ bu wér.
Waa kër ga?
Ñu ngi fa, ñu ngi sant bu baax. Di ziar ñëpp Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñu ñuy déglu ci waxtu wi ci réew mi ak ci bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Ndiaye, ana partenaires yi?
Partenaires yi, kenn ki ma nga ca foire de Dakar, mooy Miwan. Stand bu mag la ñu fa ubbi di xaar ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi bëgg téléphone yu baax. Du sax sénégalais yi, képp koo xam ne bëgg nga téléphone bu baax, téléphone bu garantie, yomb teg ci, demal ca foire bu Dakar, laajteel stand bu Miwan. Ay téléphone yu baax ñoo leen fay xaar. Ñu indi leen ak gamme yu bari, indi nañ leen téléphone Miwan, indi leen ay tablette Miwan, yëpp nekk ci promotion jamono ji. Ay téléphone Android yu rafet, yu garantie, yu mucc ayib, mi ngi ci stand bu Miwan bi nekk ci foire de Dakar. Mais également bu weesoo foire bi it, revendeur téléphone yu ngeen dem ci réew mi, bu leen neexee laaj leen ko téléphone wala tablette Miwan, bu ñu leen ko jaayee ci njëggu yomb, na ngeen laaj seen garantie 12 mois. Bu leen neexee ñu wax leen service après vente bu Miwan bi fan la nekk, mi ngi Grand Yoff. Ngir boo amee téléphone wala tablette Miwan, am dara la ci jaaxal, boo demee ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul, service après vente ma nga fa. Seen numéro téléphone di 33 827 37 96, 33 827 37 96. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom ñi ngi ci promotion bu am solo, promotion boo xam ne ci fête fin d'année yi ak ay réduction yu tàmbalee 10 % dem ba ci 40 % ci lunettes yi, njëgu lunettes yi ak accessoire lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Su ma waxee yi nekk ci réew mi, mooy xam leen ne Optique Vision Plus Sénégal ubbi na boutique Louga, ubbi na boutique Saint-Louis, ubbi na boutique Mbour, ubbi na boutique Touba, showroom bi nekk fii ci Dakar, mais am na également beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Kër Mbay Fall. Ngir rek bëgg leen gën a jege, seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Jeexale ak beneen partenaire, muy partenaire u réew mi, di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom ñi ci gàmmu vite fait bu yéeme, bu doy waar, bu baax bi te am njëriñ. Démb maa ngi la koy wax, nee naa la vite fait léegi dafa dugg ci kër yi, indi cuuraay ngir kenn ku nekk gis sa bopp. Xam nga bu ñu demee ba ñu ne bii cuuraayu aawa la, bii cuuraayu ñaareel, bii cuuraayu ñetteel, waa vite fait rek ñoo ko mën, waa vite fait rek ñoo koy def. Seen fa gamme bi am na frotté, seen gamme bi am na pâte dentifrice vite fait, am na savon King, am na briquet allume gaz, lépp marque vite fait, ba ci ay mouchoir de poche. Te yemul foofu, ndax cuuraay bant bu yéeme bi nga xam ne bi mu ñëwee ci la waa réew mi tàggoo ak ay yoo, vite fait ñoo ko fi indi, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ngeen mën leen a woo ci 77 488 51 93, 77 555 11 11, 76 577 06 63. Ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, di leen remercier bu baax a baax ci ñi ñu àndee ak ñun ci xalaas. Optique Vision Plus Sénégal di leen remercier bu baax a baax, mais marque téléphone bu doy waar bi nga xam ne moo di Miwan, ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak xalaas.
Di jaajëfal internautes yi ak auditeurs yi. Ñoom Ñooy partenaire numéro un yi.
ñoo ñooy partenaires yu njëkk yi. Ñoo ñooy sponsor yu njëkk yi ci xalaas.
Yàlla na seen jàmm yàgg. Yenn saa yi nga ciy gis ñoo xam dañ ciy wax lu leen neex. Njaay, fi ñu toll nii moom, heure bi moom kenn kaasatu ci.
Jaajëf waay.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Jaajëf waay.
Passe xalaas bi njëkk wala da nga am express?
Xanaa xamoo auditeurs yi ñoo tax sax sponsor yu bëri dañ leen a bloqué.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Parce que xam nga dañuy bëgg di ñëw ci ñu gunge ci xalaas. Mais xam nga bu ñu, macha Allah, yàlla na yokk nag, bu lim bi takkoo, léeg-léeg li ngay am ci xalaas du bëri. Waaw, moo tax ñu ne nañu dugal ñenn, mosal leen.
Ñenn ñi xaar.
Ñenn ñi xaar.
Àdduna noonu nga koy doxalee.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ñoom tamit Faaw ñu koy, ñoom tamit loolu faaw ñu koy xam ne ñoom auditeurs yi ak internautes yi ak ñi nga xam ni pareen saa dañuy bàyyi dara loo xam weer bi deewee lu ñuy fay ko sax du bari, mais juste pour ñoom ñu Waaw.
Noonu nga koy doxalee. Ñu bëgg.
Paas dëgg la, xalaas bi njëkk.
Yow Aba, daa am benn waay bu ma woo démb. Dañoo demoon doon robi ci ay armeel fii, am kenn ko ci xam téléphone daa wadd ci biir bàmmeel ba, ñu suulaale ko.
Ci pax mi.
Waaw. Léegi waa ji woo ma di ma ko wax. Bon, dans un premier temps ma ne ko ah, loolu du xalaas quoi, affaire yooyu noonu. Mais waa ji daf ma jox numéro téléphone bi ne ci biir bàmmeel bi. Bon, man comme dama curieux, après ma ci woote, téléphone dafay sonné nag, parce que mi ngi naan boo ci wootee ba léegi day sonné, yaa ngi woote muy sonné. Guddi gi yëpp may woote ci téléphone bi ba benn instant rek sama xel ne ma waa léegi boo wootee ba am ku lu wuyu, loo koy wax?
Ah, dañ leen doon cher rek.
Déedéet, déedéet, loolu sax day garaaw. Moom waa ji na annulé numéro bi. Xam nga technologie daa garaaw. Téléphone bi mën naa nekk ci biir suuf, soit mu taw ci wala am nu mu demee ba téléphone ba woote.
Déclenché appel.
Waaw, ku mu njëkk woo problème la lay indil.
Njaay.
Surtout dernier appel yi ñi doon woote.
Man de ci laa bokk.
Waa ji na dagg numéro bi.
Man ci laa bokk, xam naa ne ci ñi mujjee woote ci laa bokk.
Beneen bi ci topp mooy dafa am ay endroit yoo xam ne bu ñu fa dee dem, woor ma day tax yu baree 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 bari dañ ko war a bàyyi suñu kër. Dem ci armeer yóbbu téléphone mënut a ñàkk, ndax léeg-léeg nga nekk ci rob, am ku war a ñëw ci rob ba di la woo, di la laaj fu ngeen féete. Yooyu d'accord naa ci, waaye nag bu dara desul lu dul war a jàpp ki fi jóge dugal ko ci biir bàmmeelam, luy téléphone ak ay kurus ak ay lam ak yooyu yépp bu mënee sori moo gën.
Njaay, sa poos nga koy def bu waddee nag, bu dee poos bi dafa daa gàtt wala mu suufee nag wadd ca
Xam nga yaa ngi dégg ñu naan damaa demoon ci rob ñu sàcc sama téléphone. Yooyu rek war naa tax ñuy bàyyi téléphone yi ci kër gi.
Wala ci levée du corps yi.
Yooyu rek war nañ ko bàyyi. Xam nga kii li ko dal nii, àdduna du yàgg moom dem di jël téléphone.
Mais Ndiaye, ci armeer yi, li amoon armeer yi nga xam ni moom moo nekkoon foofu noonu ci banlieue bi à Pikine.
Waaw.
Loolu man dama déggul ba tey ñu wax ci, te loolu ñaaw la.
Non, boo fekk la fi.
Si, wax nañ ci.
Wax nañ ci vendredi.
Wax nañ ci.
Vendredi.
Vendredi bi la.
Wax nañ ci.
Loolu ñaaw, loolu ñaaw la.
Naa la wax ñaari mbir de. Armeel Pikine donc la ñu sulli, moo tax armeel boo sulli fa loolu fay fekk ci réew mi yëpp.
Léegi nag li ma jaaxal mooy fu nit di jaar ba dugg ci armeel suul fa gàllaaj.
Waay.
Bu fekkee armeel yi amuñu gardien, def nañ erreur. Ay armeel des koy garder. Bu fekkente ne am na gardien, terewul ñu ngi fay dugg di wàqi bàmmeel yi di fa suul gàllaaj, nañu wax ak gardien yi.
Gardien yaa koy suul, Njaay. Gardien yi ñoo koy suul.
Mën nga am ak ñoom complicité wala mën nga ñëw ne damay siyaare ji, Njaay, ñu bàyyi la nga dem siyaare ji, nga def la neex de.
Non, même bu dul loolu, Njaay.
Parce que armeer tamit kuñ fa denc sa mbokk wala sa xarit, nga dem siyaare ji ko de.
Waaw, mais yam ci siyaar nag.
Yow Mohamed.
Yam ci siyaar, mais xam nga gàddu sa gàllaaj, yor sa xaw ma peel la, xaw ma loo mën a yor.
Sulli.
Dem fekk néew mu tëdd, te li ma gën a metti mooy duñ ko def seen néew yi mbokk.
Déedéet, néew ñeneen lañ koy def.
Néew yi ñeneen lañ koy def.
Njaay, mën nañ ko def sax seen mbokk.
Déedéet.
Njaay, am nañu alal, Njaay, ku sacrifier yaayam wala doomam pour alalu àdduna, kooku boo ko ne demal sa bàmmeelu yaay wala sa bàmmeelu doom nga suul fa lii, Njaay, loolu li mu def ko gën a garaaw, da koy dem defi. Ah, yow tamit. Njaay, am nañu alal di Njaay, pouvoir ak alal am na ñu puus ñu sacrifier seen proche.
Mais ay tegtal lañ leen di jox. Effectivement.
Ku leen jege.
Loolu moom bari na.
Man yow aw ma confiance ci yow de.
Est-ce que xam nga affaire yow Ndiaye, li ngay wax nii.
Aw ma confiance ci yow de yow.
Kan?
Aw ma kii.
Kookan la?
Borom garam bu bii.
Ñetti xob.
C'est
Dama la jox ñaari fee yoo xamante ni Ndiaye, yow mi ñaari fee biir nga ko fii. Am na fi benn armée boo xamante ni gardien ba ci boppam lañ daan fay moom bu ñu soxlawaan dara ci ay affaire ci ñu génn àdduna, ay weew ak yooyu noonu, moom moo ko daan wut, daan ko jaay.
Xam nga lu koy waral?
Moom Gardien ba.
Xam nga luy waral lool?
Waaw.
Ñàkk ngor benn. Ñaareel mooy Sénégal dañuy jël nit di ko garder loolu am solo.
Waaw.
Te duñ ko booleeg li mu war a àndal.
Nee ma beneen ban la. Yow mii yebal nga am fi ci benn armeel bu ñu suuloon ab góor jigéen.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Kan moo ka tegoon diloo du gardien ba. Ba ma ñëwaatee même gardien ba laa neexaat mu yóbbu ba ca bàmmeel ba.
Fañ ko suul.
Waaw.
May fàttaliku.
Mooy li xale ba doon wax rek de, naan Sénégal da ngay wut liggéey, doo am liggéey, nga góorgóorlu ba am liggéey, ñu liggéey la, nga ñàkk sa liggéey dee, ñu ñëw sa bàmmeel di fa suul ay liggéey.
Wax jaa ngi noonu nag.
Mais Sénégal moo naqari dundee. Boo deewee yaakaar da ngaa noppal ku ñu ubbi sa bàmmeel di fa denc ay liggéey.
Gën a dee.
Doo dooli ca nit ñi di liggéey armeel yi ba suli liggéey.
Yaa ngi dégg.
Mu jeex tàkk.
C'est grave, nañ dem.
Non, yàlla na Yàlla doon sutura. Dañuy dem nag, wuy ma nag, il faut ñu waxtaan, ñu waxtaani réew mi.
Non, grave, loolu député yi nañ ko def, ñun nañ waxtaanee xalaas rek.
Non, député yi taluñu ko sa waay.
Ñu waxtaanee réew mi mu mel nii.
Waaw.
Député yi, wax dëgg Yàlla, taluñu ko. Ba ñenn ñi bokk, ñenn ci député yi moom sa waay, ay kurpañante lañ xam ak ay saagaante ak yooyu. Waxtaanuñu, defaruñu. Dama ne ki fi jaarloon démb, nga xam ne bi mu nekkee xale lañ ko doon foowee en tant que góor. Mu dem ba loolu topp ko. Bi loolu jàllee démb, Njaay, dafa bari, dama ci bëri ay réaction Waaw, li nga ciy comprendre mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo assumé, ñoom doon li ñu doon.
yu mel noonu.
Kenn waxul ak ñoom. Mais ñi nga xamante ni ñoom maanaam daf leen a dal te teyuñu ko, te neexu leen aussi. Am na benn femme bu ma ci woo dem boo xamante ni yaakaar naa médecin la xaw ma, fàtte naa, parce que dafa ma envoyé benn élément, benn audio. Mu ni ma Sénégal amuñu tendance di dem ci hôpital psychiatrie. Ma ne ko loolu déjà man mii sax li ma dund yëpp damaa jàpp ne hôpital psychiatrie pour ñuy am wér di xel la. Xëy na bi ma commencé xam ni mën na fi dem yàggul. Beneen bi des mooy ñii ñëw fii dañuy dem ba dañuy sës, dañuy dem ba jaaxle, dépenser seen xaalis ba jeex tàkk. Boo demee hôpital ñu laaj la xaalis foo jëm. Waxoon na après dina ma revenir pour ci cas yi ne bu ñu ko amee ñu orienté leen ci ñoom, ñoom ñu mën leen a taxaw. Waaw, léegi nag Njaay, kii moom dafa dem ba nekk magum jëmm. Parcours am moo grave, moo extraordinaire, parce que moom def ni bi mu nekkee xale ci ay yónnent, ay kimmaseeg, ay dëbb ak ay waas jën ak yooyu noonu, mu dem ba commencé di dund affaire efféminé moom. Comprendre nga? À un moment donné am ñu ñëw seen kër di ko dunduloo en tant que góor. Mu jàpp ne looloo baax, màggaale ak loolu.
Loolu man mën naa ko accepter, ay ñu ñëw seen kër di ko dundloo, mais efféminé mënul nekk ci nga nekk ak sa yaay mu lay yónni, parce que koo xam ni sa yaay amul doom bu yow kese la am comme doom bu góor, yow lay yónni marché, yow yaay, loolu mën nga ci dimbali sa yaay. Mais ci kaw mu éduquer la ci éducation.
D'accord naa ci loolu.
Mais dafa am fu mu yem nag.
Waaw, Merci.
Éducation góor. Sa yaay mën nga ko dimbali, mais mu éduquer la éducation góor, mais ubbil la ay ouverture ba ay nit di ñëw ci yow di la yàq, loolu laa nanguwul. Mais di dimbali sa yaay ci ay waañ ak ci ay yooyu, man yooyu je trouve pas que ni Waaw.
Dafa am kër yoo xam ay kër yu mag la. Kër yoo xam kër yu mag la, bu fi ay jigéen dong nekkee, nga nekk fa benn góor, yaay nekk seen góoru mbootaay, yaay di feccal. yaay di rayal teeñ.
Ci kaw ñu éduquer la ci noonu.
Waaw, foofu la.
Parce que sa chance yow mën na bañ a nekk chance keneen. Ku am chance su nekk ci ay biiri femme rek.
Moo nekk nii. Waaw.
Femme yooyu ñoo war a mat yar ko yaru góor.
Waaw kay bàyyi.
Waaw, daf ci am femme yoo xam ni ñoo lay pousser nga dem à côté, ñoo lay encourager nga efféminé, ñoo lay def yooyu, ñooñu nga war a alerter ñu arrêter, mais pas xale bi.
Mais Aba ji biteel bu ne la mu def la kubéer ba di xeeñ.
Mais njeex.
Mais Jigéen li mu mën mooy yar jigéen.
xale bu ndaw, xale lu ñu def ci moom rek.
Boo ko yarloo góor, chance lay am, Yàlla dimbale ko mu yar ko yaru góor. Mais kenn ku nekk ni nga mel noonu nga mën a yaree nit. Xam nga yaa ngi wax ne boo dekkee góor sa yaay kii war nga ko di jàppale, yooyu yëpp d'accord naa, mais dafa am fu muy yem. Am na foo xam ne bu fa yeggee moom jugee na ci terrain góor, ma nga jëm ci terrain jigéen. Sénégal laa mës a di dugg benn kër, gis fa xale bu ndaw tiim boppu ndeyam di ko firi. Xale bu góor bu ndaw tiim boppu ndeyam di ko firi.
Ah, loolu dafa grave.
Mais loolu jigéen ñi ko moom.
Mais sa yaay bu amul doom bu.
Mu dem wuti ko ko firi.
Mais nga am affinité ak sa yaay.
Déedéet, yëpp ci affinité lay temaal. Fii laa dégg démb nga ne sa papa la xañ sa bac xaw ma BFEM.
BFEM bac koy moom yegg.
Nga ne yaay yi nuñ mel bëgg nañu.
Dëgg la de.
Ko wax.
Jeex na.
Dëgg la, dëgg la.
Donc yaay moom buñ sañoon seen doom yi luñ leen jege baax na. Mais xale dafa am foo xam ne bu fa tolloo, Da ngay indi rupture.
Fa la yem.
Di ko yónnee ci yow ay waañ, di ko jox cours muy dëbb, di ko ay nañ dañuy jàppale pour ñu raxas bool yi. Déedéet, bis bu ko booy bi waree def, bu demee ba moom mu def distinction, xam ne moom mii góor la, am soxna wala mu nekk xale bu góor nekk fenn di fa liggéeyal boppam, dana ko defal boppam. Mais boo ko ci yaree rek, bu màggee loolu lay xam.
Mais Ndiaye, sa yaay bu la tàmmul lool bi ngay xale, nga màgg nekk ab moodu moodu wala nga dem bitim réew, dëkk sa appartement yow kese, war a toggal sa bopp, war a yàkkal sa bopp, wala Tëbbal sa bopp, loolu éducation lan la?
Di nga ci génn de.
Waaw, mais boobaa da nga ko jàng, mais boo ko teelee def ci boppam rek, loolu lay wéyaale.
Di nga ci génn de.
Ayca.
Xam nga, xam man léegi ma wax li problème bi dans tout ça. Màggaale na ak moom, toogaale ko, jàpp njàmburam, ñu force ko ba dugal ko ci jabar. Takk jabar jot na, takk jabar jot na. Ñun Sénégal rek, ñun bàyyiwuñu weer ci benn fan. Ñu déglu.
Dañ déglu.
Déglu.
Même cas boobu kaa laay dund man it. Bi ma nekkee xale, ci affaire yónnante yi rek, kaay dem marché, kaay raxasal ma fii, kaay dëbbal ma fii, kaay nangam nangam. Loolu yëpp ci suñu biir kër sax la ma dalee, ci suñu biir kër la ma dalee. Ma dund affaire boobu nag, ñuy dem ba samay moroom yi di ma ko xoolee, samay moroom yi di ma ko xoolee, di ma ko tooñee. Ma jàpp ne rek xëy na li may def loolu mooy yoon. Ñu dem ba ci biir, fi affaire bi gën a garaawee mooy ma am ñi ma dëkkal. Ñi ma dëkkal mooy suñu dëkk dafa am collège, maanaam suñuy parents yi ñuy jóge ci dëkk dëkkaan yi, foofu la ñuy dal. Léegi nag ñu may foowee ci affaire boobu, ñu ma koy foowee, di ma ko xoolee, di ma ko foowee, di ma ko xoolee, di ma ko foowee. Ma dem ba dund affaire boobu ba ma jàpp ne man xëy na ci ginnaaw rek laa war a féete. Ñu jàpp affaire boobu di ma ko foowee, di ma ko foowee, may maggaale affaire bi nag, di maggaale ak moom, di ànd ak moom, di maggaale ak moom, di ànd ak moom, di maggaale ak moom. Xam nga rek man affaire xale, ma jàpp ne rek loolu moo baax. Ma dem na ba ma màgg, ba ma xàmmee affaire bi te jàpp ma nag, jàpp sama yaram bi te mënuma ko bàyyi. Ma jàpp ne rek loolu mooy lu baax li, may continuer di continuer di dund affaire boobu, di dund affaire boobu. Dem naa ba fi may wax ak yow nii, nee naa la, gis nga sànq waa ji ni mu waxee ne moom du sentir jigéen. Man musuma toog ba sentir jigéen, maanaam ni góor di sentiree jigéen, déedéet, man duma ko sentir. Su ma toogee sama xel, maanaam ni jigéen di sentiree góor, man noonu laay sentiree góor sama morom. Affaire bi jàpp ma, war naa takki jabar, sama xel nekkul ci loolu. Ñu topp ma, takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar, doyen fa jot na, war ngaa takk jabar, war ngaa takk jabar. Ñu puus ma bi, te man xam naa ni ma nekkee, xam naa li may dund. Ñu takkal ma jabar, ñu takkal ma jabar. Buñ la takkalee jabar te doo sentir jigéen, xaw am xamuloo sax banneexu jigéen, mus xaw ma ko man, xaw ma li jigéen di saf, pour te dire, xaw ma li jigéen di saf. Ñu takkal ma jabar, andil ma jabar, jabar ji mënuma ko, mënuma ci moom dara, duma ko sentir. Ñu dema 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 dem ba mu yàgg mënutul muñ, ñu divorcé, mu dem, ma toog. Xamuñu lu tax, man xam naa li may dund lan la. Maa ngi nii kaar, macha Allah, boo ma gisee doo ma ko jàppee. Maa ngi liggéey, maa ngi su am lu ma suturloo, mais li Yàlla xam doy na. Amoo foo koy joytoo, amoo foo koy waxee, amoo koy toogal ba nga expliquer ko sa problème. Ñu ngi lay gis rek ngay dem, fekk xamuñu nu mu demee. Ñu naan la: "Ah, yow war ngaa takk jabar, tollu nga foofu war a takkee jabar, say morom yëpp takk nañu jabar." Ñu bare ñu ngi leen di pousse ci affaire boobu, fekk yaa ngi toog ak sa sutura, yaa ngi toog, yaa xam li ngay dund. Ñu pousse la, pousse la, pousse la, pousse la ba ñu teg la ci mbedd bi. Ba ñu teg la ci mbedd bi, maanaam mooy ñu buñ la poussé ba ñu takkal la jabar, te foofu nag lay affaire bi di feeñee. Buñ la takkalee jabar te mënuloo ko dara, dinañu naan: "Ah, kii lu tax ba léegi de takkal nañ ko jabar, waaye jabar ji dem na, am xëy na dafa am problème."
Gis nga de Aba, dañ lay fekk nga toog jàpp sa njàmbur, nga yaa xam góor nga wala jigéen nga, ñu puus la, puus puus, takkal, takk jot la. Léegi nga takk nag yow, ñu toog ni xool, jël seen banc toog di la xool un an, 2 ans, ñu ne: "Ah, amagul doom de, kañ lay am doom?" Commencé: "Ah, moom baa góor la." Fekk na moom la muy dund moom xam na ko. Toog jàpp njàmburam.
Ñoom mooy li Olof Njaay di wax rek. Dañ lay jaay yàpp ba nopp booy làkk ji.
Ñu dar la.
Barki Yàlla, day jaay yàpp ba nopp booy làkk ji. Sénégal, c'est que dañ lay ràngati, dañ lay yóbbu ci yoo xam ni ñoom seen yoon nekku ci. Ñu fexe ba nga dugg ci dagaj, ñu toog di la seetaan. Xam nga ni tey kii xamoo leen situation, wala ngeen yóbbu ko ci situation ba pare pousse ko mu takk jabar ba pare, ña ngi koy toogee fi ñu toll nee di xaar kañ lay am doom ak Sénégal.
Déet, yéen conséquence boobu ngeen gis, waaye ki mu takk nag.
Voilà.
Aba, lan moo gën a metti nga war a tukki, dem garage, dugg ci oto bu amul moteur?
Doo dem de.
Moo dal femme bi.
Doo dem de, doo dem de. Maanaam di sëy ak sa ngay sëy ak sa borom kër, mu leer na ni kii ngay sëyal moo la gën a jonge foofu. Loo taaj mu taaj ko, cuuraay boo taal muy la def ci góor ak Yàlla ngaan ko Alaaji mu naan la daay daay gi. Barki Yàlla, ah nga teg réer maa lépp la xam nga lii.
Mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Aba.
Du ma waxati sama xalaat.
Déedéet, moom bul waxat sax ba émission bi
Sama xalaat moom dootuma ko waxati ci xalaas bi. Waaw, xam ni ay ca paas nañ dem.
Léegi paas.
Waaw.
Grave, nañ bës suñu xol rek, nañ bës suñu xol rek te continuer. Léegi, waa ji moom lan la bëgg?
Mooy comme ki fi jàlloon démb. Bu amee solution, moo xam psychiatrie wala am na ñu ma woon ñoo xam ne nee nañ mën nañ koo jàppale ci ay ñaan ak yooyu noonu. Après nañ jéem a xool daal, suivre ko aussi ba xam évolution fan la toll. Mais daam bi ma woon dem aussi nee na ma naa ko déglu. Comme ça moom après dina ma wax luñ ci mën a def ba accueillir leen, bon, suivre leen quoi.
Léegi nag man li ma koy conseiller mooy na libéré jabar ji.
De sëy ba tas na, Njaay.
Ah waaw kay waay.
Sëy ba
Tas na.
Tas na.
Parce que bu ci duggoon, bu ci nekkoon, day sonal boppam, sonal jabar ji, te dañ koy xamal. Beneen bi ci topp mooy li tax waxam ji am solo mooy fa mu démarré la. Maanaam mi ngi dund loo xamante ne ji bëgg ko. Mais ca départ ba la. Képp koo xamante ne ji yor nga doom bu góor, fexe koo yar yaru góor. Bul seetaan yenn yi, bul nangu yenn yi. Bul, c'est-à-dire lépp lu ko mën a dévier mu jigéene, séparé ko ak moom. Lépp lu ko mën a dévier mu jigéene, séparé ko ak moom.
Ouais. Te aussi ñu comprendre que ni yow waxee wuloo en fait ci yar bi ngay waxee quoi. C'est-à-dire nit mën ngaa raxas, mën ngaa bale, mën ngaa fóot.
Non, éducation.
Ñëpp def nañ ko.
Éducation.
Mais Ndiaye ci côté éducation lay waxee quoi en fait.
Si si.
Waaw.
Si si.
Dëgg ma ne la dafa am ay limites. Dañuy wax ne xale warta am mbañ, lu ñu ko jox da ko war a lekk. Xale warta amul benn liggéey bu ko war a ump ci kër. Mais dafa am fu mu yem nag.
Merci.
Mënoo jël xale bu góor teg ko ci waañ, jox ko gën a kuur, di ko dëbbuloo nokkas. Loolu mënul nekk.
Li ma leen exemple la, am na benn dame ma fi contact.
Munoo yow léttu ba pare jim tiim sa jël sa bopp jox sa doom ne ko firima, loolu xel nangu ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax ci rajo.
Waay waay.
Dëgg la de.
Nit, c'est normal nga xamal ko lépp luy àdduna, réalité àdduna, liggéey bu ne mu xam ko. Dafa am fu muy yem nag.
Fu muy yem.
Parce que bu ko dépassé rek, après jeng na, wàcc na yoonam, dem na ci yoonu ñeneen ñi. Ñu moom mooy indi cas yu mel nii.
D'accord naa de.
Beneen bi topp mooy fii nii Sénégal nañuy daw pression. Takkal jabar bu mu la tax a takk.
Waaw.
Fasel sa jabar ji bu mu la tax nga fase ko. Nga am doom ñu naan la def ko ngénte lu rëy bu mu tax nga def ko te mënoo ko. Nga am loo ngénte sa doom ñu naan la non li yàq la, bu mu tee nga ngénte ko. Lépp looy mën di def na doon loo xam ne yow yaa ko moom, c'est-à-dire il faut qu'on soit responsable de nos ñun suñ ay actes.
Yaa ko décidé.
Mais xam nga la Yàlla xam doy na.
Bienvenue au Sénégal.
Fu ñu jëm feneen?
Fi ñuy dem nag, gis nga Aba.
Ndax temps bi dina ci xaj?
Ana allo présidence Aliou.
Nañu xool ndax temps bi dina ci xaj ba noppi.
Waa dina ci xaj.
Nañ may premier élément bi.
Acca.
Bii dafa am jaar-jaar. Ndiaye, nga déglu bu baax nag, parce que dama ko tuddee di defar ba loru. Xam nga di dimbali nit ba mujjee loru ci li nga ko doon dimbalee. Te moom xamu ko, mu tourné di la ko xasee. Kii yaayam daa feebar. Amul lu mu ko fajee, muy dem di ko wutal ay ndimbal, fu mu dem ñu koy rejeté. Fi mu wax man xam naa ko bu baax, mais damaa dagg tur yi.
Góor la war a jigéen?
Jigéen la. Mu dem ba sës, am benn waay bu ko gis, propose ko xaalis pour séq ak moom. Léegi nag daf caa jëlee ay jafe-jafe, Njaay, ba tey jii nii yaayam da koy xasee loolu te xamul ni moom moo taxoon mu ko dimbalee loolu.
Maanaam ci gàttal, yaay ji dafa feebar.
Waaw.
Mu bëgg koo faj, amul lum ko faje.
Waaw.
Muy lijjanti fu ne mu dem fa. ba dal ci benn waay.
Ci mbokk yaa fépp. Waaw.
Waa ji ne ko mën naa laa jox loo faje sa yaay.
Waaw.
Mais damay tëdd ak yow. Ñu bal ma ci baat bi.
Ma ngoog.
Da koo nangu.
Bañoon na ko début bi. Mais après mujjee koo nangu.
Waa ja jox ko.
Waa ji tëdd ak moom ba pare, te li ci gën a metti mooy da ko waaj digoon jox ko ko.
La ilaha illa.
Mu pare jëlee ci ëmb.
Te loola.
Waaw.
Xam nga kii moom doggali na yaay ji.
Ndiaye, déglu première partie bi.
Déedéet, du fi xaj, du fi xaj, du fi xaj. Bàyyi ba suba.
Ah.
Waa ji da koo sàkku ba noppi bañ koo jox.
Maa la wax lii.
Mais nag Ndiaye.
Léegi yaay ji daa yëg loolu?
Déedéet, yëgu ko.
Léegi kan moo ko koy xase?
Ci ëmb bi.
Mais Ndiaye, xale bu góor
Ah mais xamul ne lii moo tax mu.
Wax ko da ko wax rek ni ko copain moo ko ëmbal.
Mais Ndiaye, xale bu góor bu nekk xale bu ndaw, yaay ji di ko yar ci dugg ci waañ di togg ak di yàq, demal jëndi soble, demal jëndi jimbo, demal jëndi lii, ba mu jëndi ko. Ba màgg nekk mu am leneen loo xam ni moom la nekk.
Waaw.
Intention yaay ji mënoon naa bañ a mën naa bañ a nekk mu nekkoon lii.
Waaw.
Xale bu jigéen bu yaay ji feebar, mu war a diiñ jàpp ngorom, wuti lu mu fajee yaayam, mu dem ñu sàkk ko mu faj yaayam. Yaa ngi koy équilibré wala?
Déedéet, mënul ànd.
Lu tax faj sa yaay dafa jar nga jël sa bopp?
Déedéet, déedéet, moom laa la wax na jaru ko. Jaru ko.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Dafa am loo xamante ne ji xaalis bu araam la.
Mënoo cee faj sa yaay.
Munoo def yu bari, mënu koo def. Abaa bari nañ ñuy dem Màkka ñoo xam ne xaalis bañ leen yóbboo, bu ñu leen dogaale woon aéroport, duñ yegg.
Nañ sant Yàlla léegi ndax Màkk ubbi nañ seen dëkk bi pour ñuy bëgg a def ay tourisme ak yooyu, ñu dem tourisme. Xam naa ñu bari danañ dem Màkk ba yegg, duñ dem Kaaba, dañuy non.
Yow est-ce que
dañuy tourisme.
Mooy loolu aussi, maanaam soxla warulaa tax a yegg fenn, parce que sunu borom moo ko njëkk a bañ. Li Yàllay bañ nag, doo ko def mukk di ci am ndam, munul nekk.
Nit a ngi sàcc, Njaay, nit a ngi sàcc, def lu nekk pour ngénte doomam wala pour jabaram toll na diggante, mu dem di sàcc, di agressé yi. Bëri na fi ñun jàpp ñoo xam ne loolu la ñu jàppe.
Am na kuy def naka sudul noonu. Njaay, li mu ko waxee, dem ci Màkka wala ay conférence bu amee ci biir jumaa ji wala xaalisam di dem ci biir jumaa ji te ñëpp xam
ñooñu kii la ñuy dem, ñooñu moo nga dem parc an dem xool kii animaux yi ñooyam.
Bu subaa ñu yeggale ci lii, nañu bàyyi internet yi ñu am ci loo xam ne dañ ciy waxtaan rek ba suba ñu yeggale. Allo présidence.